Te itam nit moo ànd ak gént. Bu ñu dee waxtaanee voyance mu ne ci biir kër gi, defe naa ne lii yoon mooy ñu woo ko mu dikk. Baara, ñu ngi lay nuyu bu baax yow itam Njaay, ndax gëj nañ laa gis.
Maa ngi lay fay.
Sa seex rek a fi doon toog.
Waa, gis nga monsieur le maire, maa ngi koy nuyu bu baax. Dama demoon Bawol, xam nga dama fa amoon dëj.
Dëgg la.
Sama jarbaat Fat Ñang moo génn àdduna.
Si gindi gàlle.
Di ko jaale waa Ndàngal ma yëpp, di leen nuyu ñoom ñëpp. Di jaal waa altu Ndàngal ma bu baax.
Dëgg la.
Di jaal frère am Alaaji Ñang, frère am Ibou Sey ak yaayam Ami Thiaw ak yaayam Soxna Jéey, ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaale. Di ziar sama benn cousine boo xam dafa demoon Màkka, Ndiolé Jéey, di ko ñaanal kaala gi yàgg lool ci bopp bi, Adja Ndiolé Jéey.
Adja Ndiolé. Est-ce que
Maa ngi naan ko da ngaa jóge Màkka rafet, te bi muy dem dafa ñaawoon.
Dafa ñaawoon.
Bi muy dem dafa ñaawoon.
Doomu nijaay la am doom
Sama doom bàjjen la, mais bi muy dem dafa ñaaw. Mais bi mu ñibbisee nag dafa rafet.
Macha Allah.
Kon dafa mel ni nee naa ko jëlee nga fa ay leer.
Waaw, sant Yàlla.
Yàlla na kaala gi yàgg ci bopp bi.
Amiina ya rabbi.
Waa, di ñaanal rek ñëpp jàmm, di ñaan Yàlla def jàmm ci Sénégal. Ni fi ndox mi wàccee na nekk ndoxu barke. Ndax fépp a ngi taw ci Sénégal, te xam ne taw bi, nañu xam ne liy xaar taw bi moo ëpp li muy yàq. Liy xaar taw bi pour jariñu ci moo ëpp li ñuy gis na daf koy yàq. Kon bu kenn jàmbat na day yàq, nañ jàpp na lépp xéewal la, ndax am na ñu ko soxla te amuñu ko. Parce que yaa ngi dégg ñu naan la sécheresse bi am France 100 ans ngi nii musu amu fa. Am na réew yu ko soxla. Kon nañu xool rek ndox mi wàcc, nan la ñuy def pour jariñoo ko, parce que xam-xam baa ngi fi, technologie bi am na.
Ñu toll ci jamono yi di recycler ndox mi.
Voilà, kon nañ Loolu buñ ci góorgóorloo rek, Yàlla mën na def li ñuy foog ne dañ koy war a jàmbat muy doon yàq, du doon yàq.
def ci leneen. Amiin.
Wax ndax àdduna bi àdduna xam-xam la. Du àdduna xeex, du àdduna xuloo, du àdduna révolte, du àdduna manifestation, àdduna xam-xam la.
Jërëjëf.
Àddina xam-xam moo koy doxal.
Est-ce que
Réew yi ñu ngi jongante ci xam-xam ak diplomatie.
Est-ce que
Mais benn réew avancé wul ci xët Xiiroo ŋaayoo wala xeex wala wàcc ci mbedd wala loolu doxalul benn réew.
xiiroo ŋaayoo. Jërëjëf Ba.
Discipline mooy doxal réew ak xam-xam.
Macha Allah. Fi nga tijjee daf ñuy neex lool. Discipline mooy doxal réew ak xam-xam. Moo tax ñu ñàkk sunu ay nijaay, sunuy xaritu docteur yoo xam ne ba ñu demee ba tey ñépp a ngi leen di jooy. Nee naa jooy itam bu ñu gënee di ñaan Yàlla daf ciy baax. Nañ leen ñaanal Yàlla bu baax, ndax wax dëgg Yàlla loolu la ñu bàyyi fii. Bàyyi nañ fi nammeel muy docteur Amadou Mbaye Guilé, di wax dëgg Yàlla càmmiñu Adja Aminta Ami Mbaye Guilé, di yaay ci ajaratu Ami Njaay. Kon boog kooku bu génnee àdduna, wax dëgg Yàlla ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax, docteur Amadou Mbaye Guilé. Beneen docteur, docteur Abou Bass, wax naa ko fi, 30 ans mu nekk ca service su Ngumba Géewul. Wax naa ko démb, dafa nekk docteur ba noppi. Boo dikkee mu faj la, boo dikkee mu jël koppar jox la, boo dikkee boo yéexee jënd garab yi mu jug dem utali ko boppam. Ba guddi Cheikh, guddi Katmiya, mi ngee jël xaalis, defe naa nee nañu samedi ci nettali, jël pour ñu jëndi nag yeeg ya ca topp yëpp. Dimanche mu xëy nelaw. Kon kooku ñu ngi koy ñaanal Yàlla, di sàkku itam ci yéen ñaan.
Ma ne ko mission accomplie.
Mission accomplie.
Accomplie.
Alhamdulilahi rabbil alamina. Yàlla bu ko cat jiitu ca bàmmeelam. Moom ak sunu nijaay docteur Amadou Mbaye Guilé mu Adja Ami ñaan, macha Allah, mu Aminta Ndiaye ba tey. Oustaz, ñu ngi kontaan lool. Di la wax salaamaaleykum. Man daal sama gént gi, lépp lu ma mësoon gént tey dana leer. Bismillah Seydi Ba.
Waaw, jërëjëf Eva. Aoudu billahi min asheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi tayyibina tahirin. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di ziyaara, di ziyaara kilifa diine ak kilifa aada yi. Di leen ñaanal Yàlla jàmm ak sutura.
Amiin.
Di ñaar sunu réew Sénégal, Yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Amiin.
Di ziyaara ñi nga xam ne fekk nañ leen fi, ñi jiitu ñi fi. Tey boroomi xam-xam jaar fi, wax dëgg Yàlla indi fi leeral yu am solo. Ndax boroom xam-xam, boroom xam-xam mooy mbokkam.
Dëgg la.
Kon ñu ngi rafetlu seen teewaay ak seen jaar-jaar ci béréb bi. Ndax fii TFM moom, wax dëgg Yàlla, ko ñu fii indi rek, boroom xam-xam ngay doon.
Dëgg la.
Yàlla moo tëralee mbir yi noonu.
Dëgg.
Kon ñu ngi leen koy bége lool.
Jërëjëf Ba.
Waaye kontaan ni di jàkkaarloog sama baara.
Dëgg la.
Ak Adja Eva. Xam nga Eva moom, man yenn saa yi damay toog di leen seetaan ñoo moog mami.
Dëgg la.
Ak Ndoy Baan.
Ahankay.
Waxtaan wi neex lool wallaay ndeysaan.
Macha Allah.
Waaw, ñu ngi leen di ziara.
Di leen wax ne bismillah.
Jërëjëf.
Ñu dugg ci waxtaan wi. Ñaan Yàlla dugg ci bismillah rahmaani rahim, ñu jeexal ko ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Jërëjëf, jërëjëf.
Bismillah.
Baara, macha Allah, Ndey Ami Jenn mu Boubacar Jenn, doomam itam Baara mu ndaw, Baaraay Mamadou Lamine, ñu ngi koy souhaiter joyeux anniversaire, ndax démb la woon anniversaire am. Waaye yaayam mi nga xam ne dañoo mën a guddeeg mën a doxi, jotuñoo fekkee anniversaire bi ñi mel ni man. Kon Baara, wax dëgg Yàlla, joyeux anniversaire fiston, gudd fan ak wér. Balaa oustaz di dem, danaa ko wax mu ñaanal la bu baax a baax, nga màgg doon président, ndax moom nee na moom la xam naa ne président Macky Sall daal naka na xam ni ña bëgg topp ci moom bare nañu lool. Kër goo dugg am na ko xale bu taxaw ne dafa bëgg nekk président.
Am na ko ambition, ambition la.
Macha Allah, excellence. Ah, mu ne
Ma ne ko ambition la. Ma ne ko am ambition la.
ku am ambition la. Xale yi bëgg nekk président bari nañ de.
Waaw, xale bu am, waaw, xale bu am, xam nga moo gën nga laaj sa doom loo bëgg a doon, mën la bandi.
Yàlla waaye Yàlla nañ ci, wallaay wax nga dëgg.
Waaw.
Te du yàgg ba nga dégg ko nag.
Def non, am na, man gis naa ku laaj doom loo bëgg a doon, mën na ko bandi.
Ne bandi.
Bandi.
Ah, loolu yéeme na di.
Waaw, xam nga yéeme na. Te pourtant moom li ko wax loolu ba mut ci kër gi la ko gisee.
Te Ah,
Waaw, parce que bu fekkee ne mbiru délinquance rek ngay def ci kër gi, sa doom di gis loolu.
waaw waaw,
Mais soo ko màgg, soo ko yaree ci loolu, bu màggee ci loolu, délinquant lay bëgg a doon na. Parce que day foog na délinquant bi moo baax.
oh, wax nga dëgg,
Voilà, kon xale ci li nga ko yar rek lay xam.
dëgg la.
Waaw, moo tax li nga bëgg mu doon, fexe koo ji ci moom. Waaw, parce que boo ko ci jiwee di ko arrosé, bu yàggee rek loolu dina ñëw ci moom.
Dëgg la. Noonu ngay gisee ci biir kër yi xale yoo xam ne foo leen topp ñu ngee allahu akbar, lal sijaada, parce que ci loolu la ñu màgg.
Waaw, waaye du yàgg nañoo bëgg équipe nationale bu baax. Mais bi ñu amee ay centre de foot yu baax, jël fa xale yi former leen.
Waaw waaw waaw
Nga xam bu ñu demee ci tubaab yi, amul lenn lu leen tubaab yi di jàngalaat, amul complexe, amul dara.
waaw.
Mais bi ñu ñëwee jongante, xam nañ ne ñañ doon am ak ñi bokkuñu. Parce que dañ leen a teel a former, def ko ci ñoom depuis ñu nekk xale.
Dëgg la. Jërëjëf.
Voilà.
Très bien. 88 628 22 22, 88 628 04 05. Njaayeen bu cay gént mën nga ko teg sama loxo. Bu ñu noppee nag weexal bi ci man lay ñëw, du dem ci oustaz Abdou Karim. Man nag oustaz, man li ma jaaxal yow itam sa mission moom ah doy na waat di, ndax soxna Eva day gént léegi woote TFM, allo salaamaaleykum oustaz, damaa gént, nga jël temps bi yëpp di ko tontu. Kopp te dara du dikk, koppar gi du ñëw, loolu nu muy demee noonu? Ah, mi ngi ree ndeysaan.
Waa xam nga ñun moom mission boo ko yoree di ko doxal ci kaw suuf ngir askan wi, lu askan wi soxla rek danga ko war a jox.
Waaw waaw waaw, macha allah.
Li ci des na nga bàyyi ko ci loxo Yàlla.
Est-ce que
Yàlla mooy gérer li ci des.
dëgg la?
Te réer baaxul.
Est-ce que
Réer bokk na ci li gën a delloo nit ginnaaw.
maanaam
Ñàkk xam. Parce que ki gént mu jaaxal ko lool, sollicité la. Di nga calculer fi muy toll bu mu lay sollicité.
wax nga dëgg,
Degré ba mu toll ci jaaxle de sollicité la.
dëgg la,
Amaana mu tiit lool, yaakaar ne lu koy lor la.
dëgg la,
Amaana it mu am yaqiin ci ne lu baax la ci moom.
dëgg la.
Waaye su ñëwee, yow war nga seetantal gént gi, wax ko ci li baax ak li baaxul. Ñun nag, wala boog man sama côté, Yàlla dafay def su baaxee dama lay wax ne baax na, su dee safaan it naa la ne safaan la.
Waaw,
Ndax baaxul nga nëbb nit safaan ba mu dal ci te du gën ci moom.
wax nga dëgg. Waaw
Wax ko safaan bi sax mu gàttandu ko, teeru ko, xool nu mu koy gérer, mooy gën nga nëbb ko ko.
waaw, dëgg la,
Loolu dafa jar a bàyyi xel.
dëgg la.
Te gént, Eva, gént daal du lu ñuy programmer.
Naam. Ah, du maa tey gént amu ca.
Kenn du tëdd ni lii laa bëgg gént.
Dëgg la de.
Gént saa yi ñëwee ci nit rek, Yàlla moo ko tërale noonu.
D'accord.
Bu dee bu tuuti bul ko xeeb, su dee bu mag bul ko xeeb, bu guddee bul ko xeeb, bu gàttee bul ko xeeb.
Adduna bi amul benn gént bu nit di gént amul signification, donte xamoo ko. Su rafetee gént la, su ñaawee gént la, su guddee gént la, su gàttee gént la.
Muy guddi muy bëccëg.
Muy guddi muy bëccëg.
D'accord.
Parce que xam nga lu tax diggante guddi ak bëccëg amul différence dans le rêve? Li koy waral mooy le sommeil ne change pas.
Waaw, nelaw guddi Bëccëg, waaw.
Nelaw nelaw la.
Et c'est vrai, le sommeil ne change pas.
Alors du moment que le sommeil ne change pas, alors les rêves seront toujours des rêves.
Dëgg la, xel da koy nangu bu baax.
Kon nga xam ni géntug bëccëg bi ak bu guddi bi, suñ la waxoon ne la bu bëccëg bi day jaar ci beneen canal bu dul nelaw, tu allais accepter que mu am différence.
Changement.
Mais du moment que ci canalu sommeil lay jaar rek, ça sera la même chose. Reste maintenant beneen mbir bu am solo.
Oui.
C'est-à-dire boo tëddee guddi, développement bi ngay am ci gént ci guddi muy ëpp bi ngay am ci gént ci bëccëg. Par contre encore, am na ay nit ñoo xam ne ñi bu ñu tëddee bëccëg, ci la ñuy ëpp occasion am seen gént que bu ñu tëddee guddi. Am na ñoo xam ne dañuy wax ne fajar gi su ma tëddee moom, li may gént yëpp ci fajar gi laa koy gént.
Bu ma jullee ba noppi. Waaw.
Mais su ñu tëddee guddi, toute la nuit du ñu gént dara. Yooyu dafay am ci ay nitam. Parce que nit ñi aussi, ñun dañu war a xam ne les gens ne sont pas les mêmes. Nit ñi bokkuñu de.
Dëgg la.
Bokkuñu. Am na ñoo xam ne ñii duñu gént.
Du ñu gént du tout.
Am na ñoo xam ne ñii suñu géntee dañuy tiit. Li leen di tiital mooy le rêve va devenir une réalité.
Ndax lu ñu gént teg ci bët.
Waaw, am na ñoo xam ne dañuy wax ne lu ma gént dama koy gis.
Est-ce que.
Bon, bu dee chez les tubaab, dañ lay wax ne il a un sixième sens très développé. Or, dans le mysticisme, il n'y a pas de sixième sens développé.
Oh.
Loolu.
Mysticisme.
Waaw, mysticisme.
seen bos Wala suñu bos?
Non, mysticisme naturel bi tax ñuy wax mysticisme. Xam nga, mysticisme mooy, par exemple, comme ni ma la ko mën a expliquer nga comprendre ko. Mooy xam-xamu baatin. Buñ ci duggee, amul sixième sens très développé. Loolu ci tubaab yi ñoom ñooy doxalee noonu. Mais bu dee ci wàllu xam-xamu baatin, dafa am feneen fu muy tegu fu dul ci un sixième sens très développé. Donc buñ doon def muqaarana, muqaarana mooy ñuy xool ñaari ban moo ci ëpp doole. Dañuy wax ne mysticisme islamique moo nekk au-dessus.
Waaw kañ, sama laajte baa ngoog.
Waaw, moo nekk ci kaw mysticisme yi ngay gis yëpp, muy mysticisme bu alquranul karim. Alquranul karim ci la lépp nekk.
Dëgg la.
Lépp lu nit di def te mënu ci am satisfaction ci alquranul karim, du feneen la koy amee.
C'est vrai.
Donc ñun dañu war a xam la valeur bi Yàlla def ci alquranul karim.
Très bien.
La lumière divine bi Yàlla def ci alquranul karim. Alquran, c'est un livre ultra sophistiqué, bu plus sophistiqué que les ordinateurs yi ñuy utiliser ñun.
Très fin, macha Allah.
Soo duggoon au fond ci biir alquran, taseeg waaju baax bu xam baatin, di nga xam ne alquran c'est ni mu sophistiqué sax nit mën la ko wax.
Te tey li ñuy wax ci jamonoy xale yi ne lii lu smart la, alxuraan ci boppam moo mel noonu. Ñu defar ko, ñàkk ko. Sunu borom jox ñu ko.
Mais Yàlla Xoolal, gis nga ordinateur yi ngay gis ak téléphone yeeg yooyu.
def ci lépp.
Mais alxuraan mi ngi lu ëpp doole loolu foofu. On peut voyager dans l'espace, dans le temps, dans l'espace, ci condition yoo xam ne kenn du la gis.
Ci Coran.
Ci alquran, secret yaay yëpp a ngi ci alquranul karim. Yàlla daf ñu waxoon ne maa farratna fil kitaabi min shay'in.
Est-ce que.
Man Yàlla bàyyiwuma dara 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 ci alquranul karim.
Léegi nag ni ñu koy jëfandikoo, foofu la problème bi nekk.
Il y a des sages à l'époque yoo xam ne suñ daan tukki, je te donne un exemple. Wàllu yu bu mag su jógee Sénégal di tukki, xam nga nu muy tukkee?
Waaw. Waaw.
Xam nga à l'époque ab bateau amul bu yóbbu nit ñi, avion amul, oto amul, beneen moyen de déplacement amul woon ci en ce moment.
Dëgg. Est-ce que
Suñu bëggee tukki te Sénégal ak Màkka sori na, dañuy jël bâton, c'est-à-dire seen bant yooyu ñu doxee.
Dëgg la.
Suñ ko jëlee, am na noo koy utiliser, boo ko dóoree ci kaw yoon bi trois fois, yoon bi day fii ak Màkka day lemu comme fii ak marché Tilène.
Est-ce que
Nga dugg aj wala nga dugg def say soxla ba pare, tu refais la même chose, tu reviens.
Ci alxuraan.
Mais bien sûr.
Mais oustaz, booba xanaa dina fekk nit ki pur, nit ki set, nit ki laab, nit ki, parce que jamono bi ñu nekk ñun léegi, yu bare dañ ciy dugg ba li nga wax noonu, lumière boobu sax soo moytuwulee nit ki du ko am.
Waaw. Waaw, xam nga kilifa ga doy ni yàlla, boo ko soxlaa da nga ko war a jox gëddëm.
Est-ce que waay, waaw.
Yàlla boo ko soxlaa da nga koy jox gëddëm ba mu mat sëkk.
Dëgg la.
Deuxièmement aussi, yàlla kilifa la goo xam ne gi boo demee ba ne damay communiquer ak moom, war nga xam base yi ngay communiquer ak moom yan base la.
Waaw. Dëgg la.
Troisièmement, dafay laaj, comme ni ma la ko mën a expliquer, soo soxlaa yàlla, demal dans un endroit libre.
Waaw. Waaw.
Kenn nekku fa, kenn du la fa fekk, nga sol lu set, xeeñoo xet gu neex,
Waaw.
nekk ci néeg boo dul bokk ak kenn.
D'accord.
Jaamukatu yàlla ku bëgg a am communication ak ilahi samaa'i wal ardi, doo tëdd ci lal.
Est-ce que jaxasoog nit ñi.
Doo tëdd ci lal, c'est interdit.
Doo tëdd ci lal. Njege naa yeeg yëpp nga.
Am na mbir yoo xam ne boo ci nekk ci wàllu tur yàlla doo tëdd ci lal.
D'accord.
C'est pas normal. Doo lekk yàpp bëy, doo lekk kaani, doo lekk kaani, doo lekk poobar, doo lekk soble.
Si. Doo lekk kaani.
Yooyu yëpp c'est des choses yoo xam ne odeur bi ñuy am, rawxaan yi li ngay amal communication bëgguñu ko.
C'est fort.
Xam nga Eva,
Naam.
président de la république boo doon dem ci palais bee tey jii, mais ah, jarul sax jarul sax ma koy àggale.
Chet. Waaw. Maag Mia rek bu ñu woowoon. Bu ñu woowoon, Mia xam na ni muy def, xam naa ni may def.
Kay.
Waaw.
Waaw, à plus forte raison rek ilahi samaa'i wal ardi.
Dëgg la. Wallaay.
Dafay condition yooyu yàlla da koy soxla ci diggante moom ak jaamam. Également aussi, nelaw c'est interdit.
C'est-à-dire?
Jaamu ko te yàlla du nelaw.
C'est
Parce que le sommeil est un frein au développement de la connaissance mystique.
Et d'autre part ñu ñuy wax ni ñu boo dul nelaw sa yëpp du dikk.
Waaw, non non, c'est-à-dire que ça c'est valable pour un homme ordinaire, quelqu'un boo xam ne bii yow soo bëggee lekk say ginaar da nga koy lekk ba sonn.
Dégg nañ la. Li xale yi naan dégg nañ la.
Voilà.
Waaw kañ, pour man ak Mia bu ñu nelawulee moom. Kon macha allah.
Waaw.
Nee na da ngay voyager ak Coran, mais moom itam ci narration bi mu def, ci ni muy nettalee, yóbbaale nañu. Parce que won nañu ne mbir mi leneen la.
Leneen la.
Bokkut ak ma téye sama kii rek récité daal di dem. Mais la nekk ci biir, est-ce que ñu ngi koy jëfandikoo ni mu waree? Dinañu ñëw ak moom ci rêve ak impact yi. Parce que loolu soxla nañ ko xam. Ma dugal moom itam Njaay ci waxtaan bi.
Sama xarit sama xarit Baara.
Xam naa ay soppe ngeen. Ma dugal la ci waxtaan bi ba noppi, Baara.
Waaw, ñun kay voyagé woon nañ ba pare.
Ah oui, wala yóbbu nañu nag, yóbbu nañu. Et fi mu daanalee waxtaan bi, nelaw gu bëri, ñi ordinaire ñoo ko moom.
Wa
Mooy man bu ma nelawul bopp bi métti.
waa xam nga léeg-léeg ñu ne nit bu nelawul chaque jour war na nelaw 8 heures de temps minimum.
Macha allah. Waaw.
Te kuy nelaw 8 heures de temps par jour, boo dundee 60 ans, nelaw nga 20 ans.
Ah, bien sûr.
8 heures, waaw.
Waaw, 8 heures par jour soo koy nelaw, soo dundee 60 ans, nelaw nga 20 ans.
20 ans ci sa vie.
Waaw, léegi mu des 40 ans.
Oh.
40 ans yi, ñaata heure nga ci liggéey, ñaata heure nga ci jaamu yàlla? Xam nga tamit des fois léeg-léeg am na ñu lay wax loolu, te sax ñoom ñi la koy wax defuñu loolu.
Waaw, parce que li mu wax tamit ne jaamukatu Yàlla, da ngay dégg ñu ne El Hadji Malick musul tëdd di xaar nelaw.
Radiyallahu taala anhu.
Nee na musul de, biñ ko nee doo nelaw, dana du ma ko xaar de. Bu jotee nag dinaa ko def.
Waaw.
Mooy day nekk ci dara ba nelaw fekk ko ci. Waaye du dem sangu tëdd di xaar nelaw.
Dëgg la. Dëgg la.
Léegi oustaz, man xam naa damay jox ay question. Xam nga comme dañu nekk ci mbirum seet, am koo xam ne petaaw lay seete, am koo xam ne ndox lay seete, am koo xam ne ay tomb lay def ci suuf, am koo xam ne ay xeer lay seete, am koo xam ne listixaar lay def. Mais est-ce que ki nga xam ne nag listixaar lay def, man moo ma gën itteel sax foofu. Ndax 30 personnes dañuy ñëw, ku ne mu encaissé la 10 000 francs wala 5000 francs ci listixaar. Jël sa tur, sa tur yaay, sa turu papa. Ubbi benn téere alxuraan, ku ne mu dugal fa page. Bu ngeen xëyee ku nekk ñëw mu génn kayit bëgg laa wax lim la gisal. Est-ce que moom ci benn listixaar boobu mën na tëdd listixaarandoo 30 personnes, gisandoo leen, bu ñu xëyee ku nekk mu wax la résultat?
À moins que mu defal leen écart. Écart bi mooy jour yi bañ a tegaloo. Ku nekk mu wutal la sa jour bopp ak sa temps bopp. Mais quant à les regrouper dans un même temps, dans un Même nuit, dans une même nuit, loolu dafay xaw a
Même nuit.
Jafe.
difficile, parce que du ñàkk yu la échappé ci ay résultats. Bon, deuxièmement aussi, ñi ngay defal istixaara, kenn ku ci nekk ak programme boppam. Parce que ñii ñëw di la wax defal ma listixaar, bokkuñu benn programme. Kii soxlaam bokkul ak soxlaay kële.
Dëgg la.
Bon, bu fekkente ne résultat yooyu dafa daje sa loxo, war nga am d'abord règle numéro 1 mooy nga xam la signification de ces résultats. Te bu fekkente ne ci nelaw yi lay génne, su ñëwee war nga xam benn bu ci nekk lu muy tekki ak fan la jëm.
Dëgg la.
Loolu c'est très important. Deuxièmement, xam nga l'islam a toujours écarté ay petaaw ak seet.
Ok, ay petaaw
Ñoom ñi fi teew sax wax nañ ko.
Waaw, yooyu yëpp da islam écarté na ko, mais dafa am benn boo xam ne bii muy bu baax bi, bi ñëpp xam. Te souvent ñun dañ koy wax nit ñi. Ñun dañ leen di wax ne leen su ngeen bëggee listixaar, ku ci bëgg nag, comme que ñi ngi may déglu, nañu jël seeni bindukaay ñu noté. Listixaar bu normal, da ngay jàpp ba set, nga julli 6 rakka. Rakka bu ci def, bu ci nekk nga def benn fatiha, inna a'taynaakal kawsara 6 yoon. Soo paree nga def astaghfirullah 100 yoon. Soo paree nga def salaatu ala nabi 100 yoon. Soo paree nga jël sa kurus, nga wér de allahu yaa xabiiru. C'est le nom principal pour le listixaar à travers les 99 noms de Dieu. Parce que asmaullahi al husna amu ci benn bu bokk ak moromam fu mu jëm.
Ok.
Parfois nag nit ñi dañuy mélanger, dañuy fekk tur woo xam ne yi wér gu yaram lay indi, ñi di ci laaj kilifa gi xaalis bu dul jeex.
Dëgg la.
Mais allahu yaa xabiiru, soo koy wér da nga koy def 1111.
Allahu yaa habibu.
Waaw, boo paree ci istixaara bi, bul tëddee côté ndeyjoor, njaaxaanaay moo gën. Njaaxaanaay bi ngay tëddee, même bu la ci nelaw fekkee këf la sax ba nga changé, amul problème, mais jiitaleen njaaxaanaay.
Ok.
Très bien. Njaaxaanaay boobu mu wax noonu. Nee nañu ñun itam ci gént yi. Sunu tey bu ma géntee ni ma tëddee woon daf ciy compter léeg-léeg.
Waaw, c'est-à-dire souvent nit xelam ni muy liggéeyee dina tax souvent li tax nit li la wax naan man su ma tëddee côté bi du ma gént, su ma tëddee côté bi damay gént. Parce que dañu xamul ce qui caractérise la personne en tant que personne. Li leen caractériser mooy da ngay gis koo xam ni kii gaucher la.
Nga gis koo xam ne kii du gaucher.
Dëgg la.
Droite la. Te borom ki nekk gaucher, lépp lu muy liggéey ci loxo gauche rek la ko gën a mane.
Dëgg la.
Bu dee football aussi, ci tànk gauche la gën a mane. Gaucher boobu dafay am, day répercuté wu ci xelu nit buy tëdd guddi.
D'accord.
Parce que côté bi nga gën a féete ci sa seeram, souvent mooy ëpp li muy joxe ci sa dund ci biir gént gi. Su dee ndeyjoor la, la même chose. Su dee càmmoñ aussi, la même chose. Loo tax liñ di la wax neen man su ma tëddee ndeyjoor wala càmmoñ ci lay gën a gis li may gis. Mais su fekkente ne nag bu wóor bi la, vraiment dañ lay conseiller nga tëddee njaaxaanaay, parce que njaaxaanaay ci luy ñëw dafay gën mu fekk la nga nekk ci njaaxaanaay.
Est-ce que
Ça c'est très important.
Ok.
Waaw.
Léegi est-ce que gént, xam nga am na ñoo xam ne wax nga ko sànq, ñoo xam lu ñu gént dañ koy gis. Kooku léeg-léeg nga dem ci ba waa ji day daal di bëgg a doon ab seetkat, ndax danaan man dama am gént, te sànq nee nga nit ki du li mu bëgg a gént lay gént. Kon gént day dabe. Kon ki nga xam ne day bëgg a dem ba bëgg a doon seetkat ci gént yi muy gént, est-ce que loolu war na mën a nekk, ndax comme nit ki du choisir ay géntam?
Waaw, non, c'est-à-dire seet dafa am ñaari réalité. Seet bi nga xam ne bi sont des signes ngay basé wu pour joxe résultat, ak seet boo xam ne bi dafa am ci leneen looy xool pour joxe résultat.
Yan signe nga wax?
Comme par exemple Pettaaw ak yooyu wala yu mel noonu, nga xam ne ñoom ay signes la ñuy xool.
Waaw. D'accord.
Ne la su féetee nii nii la, su dexewee nii nii la. Bokkul dara ak listixaar, parce que listixaar suy ñëw message la. Message bi bu ñëwee, liñ lay jëkk a conseil mooy na nga fexe ba décoder message bi. Soo ko mënul décoder, nga dem ci ku ko man mu décoder la ko. Bon, ñi nga xam ne ñi dañuy gént te saa yu ñu géntee gis ko, ñooñu dafa am lu nekk ci ñoom loo xam ne maîtriser wuñu ko, xamuñu ko. Ñooñu ay nit lañ yoo xam ne ñii Yàlla seen bindaafoon, c'est-à-dire seen jëmm, mu ngi leen bind ci biddéew boo xam ne bi biddéew bi dafa xaw a sori. Dafa am biddéew boo xam ne day sori ci nit. Parfois da ngay dem ci ñoom ñi lay wax ne kii biddéewam fi mu nekk dafa sori, kii biddéewam fi mu nekk dafa jege. Mais duñ la mën a wax exactement biddéew xaqiiqiyan mooy lan. Xam nga nit ki soo ko nee biddéew, li muy jëkk xalaat, bu dee ko xam ne kii Jóob la sant wala Njaay, dana naan biddéew yi ci asamaan si.
Waaw, dëgg la de, loolu de dëgg la.
Or du biddéew boobu.
Du boobu biddéew.
Waaw, kon
mooy nit ki ak li mu àndal.
Waaw, nit ki liñ naan biddéewam du biddéew yi ci asamaan si.
Waaw, non, c'est-à-dire bu ñuy wax biddéew, waxuñu par exemple biddéew yi nga xam ne ñoo nekk ci asamaan si, ci dans le cosmos, nga xam ne boo xoolee nii gis leen.
Ah, Njaayee ni moom la ñu fogoon.
Waaw.
Kon biddéewu mariage, par exemple ñiy seet seetu mariage, te dégg naa ci seet yi gën a compliqué la bokk. Dañ naan ñaar ñii seen wërsëg ànd na, ñaar ñi seen wërsëg àndul, ñaar ñi bokkuñu biddéew. Loolu façon yooyu, est-ce que comme dañ ne nit ki bala mu dugg ci sëy na ko seet, ndax biddéew yooyu mooy biddéew yi ngay wax, comme ñoom ñaar bokkuñu biddéew wala ñoom ñaar seen wërsëg ànd na ak àndul. Léegi loolu boo ñu ci doon may tuuti ci seetu mariage yooyu, nan lañ ko nan lay kuye ba ma xam ne man kii ma bëgg a takk wa mooy ki ma war a takk?
Waaw, mooy fi mu nekk rek ci biddéew yi.
Waaw, loolu Loolu dinaa la ci wax benn leeral.
intéressé nañu lool.
Xam nga dafa am benn boroom xam-xam arab bu ñuy tuddee Abu Ma'shar al-Falaki. Ñooñu moom ci la bokk. Abdul Fattah at-Tuuxi al-Falaki ci la bokk. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ñoom Ibnu Sina gaa ñooñu nga xam ne daña xamoon l'évolution des astres ak yu mel noonu, dañ ko maîtriser woon bu baax. Ñoom ñooy indi at li ñuy tuddee ak tabaa, mooy tabiiyaat yi nga xam ne mooy nekk baynal mar'ati war rajuli, diggante góor ak jigéen. Ñun duñ ci référé wu.
D'accord.
Par contre am na ñoo xam ne ñii soo ñëwee dañ lay wax ne tabia bi su nekkee ndox, ki nekk safara, su ngeen àndee ay jafe-jafe lay indi wala yu mel noonu.
Waaw.
Mais bu dee ci istixaara du tëddee noonu.
D'accord.
Istixaara, xam nga lu muy gën a bàyyi xel mooy jigéen boo koy takk, na nga am certitude que ne jigéen ji am na imaanan saadiqan yaqinan, gëm na rabbu samaai wal ardi.
Est-ce que
Muy critère numéro 1. Nga xam ne ay waajuram it mina saalixiin, ñu sell lañu. Soo ko jëlee yow it nga sell, ñaari sell yi suñu àndee mën nañoo jur lu sell.
Dëgg la.
Mais nag jamono dafa tëddee noo xam ne nit ñi, de préférence, il préfère pas la lumière divine, il préfère certainement l'obscurité ou waaw.
Waaw. Oustaz nag indi nga fi waxtaan bu yaatu.
Waaw.
Indi nga waxtaan bu yaatu. Dëgg la.
Dafay doy waar.
Waaw.
Day doy waar ba tax na vraiment ñun dañuy bëgg nit ñi ñu dellu ci alquranul karim.
Dëgg la.
Baara, gis nga àdduna bi ñu nekk nii, ma wax la benn secret.
Mu di?
Il y a pas un endroit vide dans ce monde.
Foo dem am na ku fa dëkk.
Foo dem am na ñu fa nekk. Soit nga xam leen wala nga ñàkk leen wala nga ignorer leen, mais foo dem rek am na ñu fa nekk. Dafay baax aussi ñi xam ne loi yi régir ce monde là yëpp a ngi ci alquranul karim.
Waaw. Waaw.
Képp ku fi ñëw di borom xam-xam, même bu dee ci tubaab yi sax, mënul wax au-delà de ce que le Coran nous a donné. Mënul ñu indil beneen connaissance plus sophistiquée que connaissance bi nekk ci alquranul karim. Benn waaye dañuy waxtaan ak moom, ma ne ko quand tu fais allusion par exemple ay seen xarit yooyu, yéen ñi jàng tubaab, ay ñoom Albert Einstein ñooñu nga xam ne ay
Ci savant wu tubaab yi.
Waaw, ay Newton ak yooyu, ci borom xam-xam yooyu, lépp lu ñuy wax ci asamaan si dana fekk Dieu a résumé ça dans le Coran.
Et c'est vrai, dëgg la.
Le E égale MC au carré yi ngay dégg ci Albert Einstein yooyu yëpp, alxuraan réglé na ko bu yàgg.
Dara beesul ci moom.
Lorsque Dieu nous disait dans le Coran: wa samsu tajri li mustaqarrin laha zalika taqdiru azizil alim wal qamaru qaddarnaahu manazila hatta aada kal arjuni al qadim la shamsa yanbaghi laha an tudrika al xamara wala leylu saabiqu nahar wa kullun.
Maanaam.
Loolu dafa résoudre tout le problème bi nekk ci cosmos bi, c'est-à-dire lépp luy biddéew, weer, jant bi ko mu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boobu dara xew.
Sallallahu alayhi wa sallam. Très bien. Macha Allah.
Kon donc ñun dañuy bëgg nit ñi suñu amatee ay jafe-jafe nañu dellu ci
Référé wu ci Coran.
Kon daal Kon daal seetu mariage kenn warul seet ndax xam nga da ngay dem seet ñu ne
Très bien.
Waaw, c'est-à-dire souvent dañuy bañ.
Parce que tamit léeg-léeg am ñu ne la kii boo ko takkee njaboot gi ngeen am da ngeen koy suul, waaye xam naa ne njaboot guñ dul suul moom amul.
Loolu yëpp na Mia liiraale message bu simple, waxuma WhatsApp bu ko Eva yóndee. Na nga ko xool bu baax, Mia Ndour. Waaw.
Waaw, léeg-léeg da ngay dégg ku la ne boo ko takkee daanaka njaboot goo ci am da ngeen koy suul. Xam naa njaboot gu ngeen dul suul sax amul.
Waaw.
Boo ko takkee sa wërsëg fi lay jaare. Léeg-léeg ñu ne jigéen bii bi ko waa ji takkee ci la wërsëgam yëpp dem. Dañoo seeni rawaan moo àndul. Loolu bëri na sëy yu mu tas, sëy boo xam ne amoon na ba pare sëy loolu ñëw tas ko.
Mais beneen question ma bool Oustaz, tey bi nga dikkee ñëpp ne tekk di la déglu, Baara xam na li ma, mais ñu bëggoon nañu tam nga ñëw ak ñun ci am na ñoo xam ne bu ñu jaxasoowee, il paraît dafa am koo xam ne dafa am lu muy yàqule, loo xam ne day wàññeeku ci moom.
Waaw, mais loolu suñ la ko waxee.
Question de chance yi ànduñu wala biddéew yi ñoo àndul. Rawatina ñi nga xam ne léeg-léeg dañuy def naka sa dul noonu. Dañuy génn Kër yi dañuy xumb lool, nga dem jotee keneen wala nga ànd ak keneen, nga baal ma. Du teggin, waaye waxtaan bi la ñu bëgg sax mu gën a yaatu. Yooyu am nga ngay yàqule. Bëggoon nañu nga dugg foofu, indi ñu tam tuuti explication.
Waaw, c'est-à-dire su ma la koy résumer.
Waaw.
Dama la koy résumer ci ñaari explication. Bu njëkk bi mooy l'islam pureté la.
Dëgg la.
Moom la laaj, moom la soxla.
Dëgg la.
Su góor génnee def leneen lu dul pureté, mélanger nga les pédales. Quand tu mélanges les pédales, tu risques d'avoir des conséquences vraiment néfastes.
Dëgg la, désastreuse.
Waaw.
Dëgg la.
Mooy nga bàyyi fii sa soxna, dem feneen. Ainsi de suite, ainsi de suite.
Waaw.
Yooyu mën na la indil nga am ci njaboot gu
lu safaanu.
Safaanoo.
Day am.
Bon, deuxièmement, xam nga booy takk jigéen, xam nga nit ñi bu ñu nee kii boo ko takkee mën ngeen am dem ba ci digg bi ngeen ñàkk am njaboot, wala mu am yow nga ñàkk, wala moom mu ñàkk yow nga am. Mais joxuñu la solution yi. Dans chaque problème, il y a une solution.
Tout à fait, tout à fait.
Comment se fait-il que ñuy indi les problèmes sans amener les solutions?
Du intelligence. Macha Allah.
Mais soo nee nit ki lii su amee, soo ko defee lii la lay jural ci ay résultats yu baaxul.
Est-ce que
War nga ko ne mais nag également quand tu veux rayer cette situation, barrer la situation, defal nangam moo koy dindi.
Est-ce que kooku am na ñoo xam mën nañoo seet mais mënuñoo liggéey?
Waaw, mais Ça ne demande même pas de liggéey.
mën nañoo seet gis.
Xoolal soo takkee jabar. Jublul penk, mu jublu penk, nga téye loxo ndeyjooram, mu téye sa loxo ndeyjoor. Nga téye loxo càmmoñam, mu téye sa loxo càmmoñ. Nga ne ko wax, déglu li may wax. Muy ngay wax, muy baamtu.
Est-ce que
11 fois rek. Laqad jaakum rasulun min anfusikum aziz alayhi ma anittum xarisun alaykum bil muminina raufur rahim fa in tawallaw fa qul xasbi allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim.
Est-ce que
Muy wax, ngay wax. Gis nga su 11 yi matee, ngeen duggee ko, yëkkatee ko sëy bi. Dans un premier temps bi ngeen di door a, bi ñu la koy door a may, ngeen duggee ko ci biir sëy bi, di ngeen dund 100 at ak lu teg yéen ñaar ñëpp, te ku nekk jàmm rek lay am.
Amin, amin, amin.
Mais quand il y a un problème, il faut ñuy indi parfois nag, wax dëgg Yàlla, ay solution yu wone ni lii su amee lii moo ci baax.
Loo may tere tegal ma leneen. Waaw, dëgg la. Ñu dikkaat. Waaw, Baara, am na
Xam nga nag ñun suñu parce que ñun tout le temps ñi ñuy préféré dem du daanaka kiy wax alxuraan moom day mel ni dañ naan alxuraan dafa yéex. Duñ dem ci moom. Dañuy préféré dem ci ki nga xam ne dañ koy fekk mu ñàng lool, takki béjjënam dem, nga koy sant ay liggéey yoo xam noobal ma sama jëkkër, nootal ma sama jëkkër, wala noobal ma xale bu jigéen dama ko bëgg a takk, wala yu demee noonu. Parce que ñun ki ngay dem boobu, bu ma xamee bu ma ñëwee ci oustaz Abdou Karim, alxuraan la may wax, te man peut-être sama ngëm-ngëm ci alxuraan sax demeewul noonu, ma donte jullit laa, mais sama ngëm-ngëm ci alxuraan dese naa ko wóor, parce que dama naan alxuraan dafa yéex. Léegi nag damay préféré dem ci ki nga xam ne ay béjjën la yor, yori bagaasam, ah nga ñëw mu ñàngal affaire bi, nga ñëw mu ne la sa doom ji xool naa ko, gis naa ko, mi ngi nii da doon accidenté, kii teg ay seetu mel ni dafa am lu muy gis seetu bi yow loo dul gis, naan la gaa yaa ngi nii, lii la ñu wax. Est-ce que pratique mystique yooyu nga xam ne du mystique boo xam ne mystique coranique la, mystique la boo xam ne peut-être fi lañ ko fekk, ndax am na ay xam-xam yoo xam ne peut-être balaa diine ji di ñëw am na xam-xam yu fi nekkoon, ñu am ñu ko daan jëfandikoo ba buñ la dóoree jaar sax sa loxo sa du dugg, buñ la daggee paaka du dugg. Te yooyu yëpp ay pratique la woon yoo xam ne ay xam-xam yu ñu fi fekkoon la. Est-ce que xam-xam yooyu alxuraan dafa ñëw dàq lépp?
Très bien. Oustaz daal xam naa ne nit ñi duñu doyal ci jokk ak moom.
Baara.
Duñu doyal ci numéro téléphone am. Waaw Baara, yaa ngi tontu Baara.
Xam nga man problème bi ma am mooy nit ñi, dama defe ne parfois du ñuy xóotal yëf yi. C'est-à-dire, comment se fait-il que Yàlla bind la, sàkk la dans des conditions yoo xam ne kenn fekku ko ci. Amul ndimbal, kenn jàppalew ko.
Est-ce que Macha Allah.
mu defar la ba nga baax. Sa dara manqué wul.
Est-ce que
Cër yi nga bëgg yëpp Yàlla defal la ko. Ba pare di la assister, naan la wàccee naa la ci suuf soo xam ne loo bëgg am ko. Ba pare di la kañ, naan la dama la respecté, dama la fonk, dama la jox cër, loo bëgg bëgg naa ko, loo taxaw ma nekk ci, foo tollu ma jàppale la. Loolu mooy wala xat karram naa bani aadam. Nga dem ci biir dund googu ba jël seetu te ko wax di ko wax ni.
Jël seetu naan ko xoolal ma.
Les amis de Facebook, xam nga dañuy dee yëndu Facebook live.
Waaw.
Ñu ngi lay nuyu. Nee nañu waxtaan bi dal na, sedd na, oustaz na ñëwaat boobu. Waaw, nee nañ daal après à suivre nga toppaat ko.
Xam nga.
Waaw.
Loolu dafa doy waar. Yàlla ne xoolal sama jaam bi. Ma defar ko ba mu baax, jox ko les conditions normales.
Waaw.
Dara manqué wul. Mu bàyyi fi samay mbir, dem di jël ay seetoog ñu naan la mi ngi ci biir, génnul ak dina génn léegi.
Waaw.
Jàpp ci. Xam nga yooyu vraiment dafa doy waar daal. Bon, deuxièmement, suñu ñëwee ci li nga wax léegi, bu gaaw ak bu gaawul. Alxuraan bu la jàppee, sopp la nga sopp ko, mu bëgg la nga bëgg ko.
Est-ce que sopp la nga sopp ko.
Nga fasanteeg moom kóllëre, mu fasanteeg yow kóllëre. Nga nekk xaritam, mu nekk sa xarit. Li Cheikhul Xadim waxoon: yaa kitaaban karimi anta habibi.
Ndeysaan.
Yaay sama soppe, aw ma benn soppe bu dul yow. Cheikhul Xadim sopp mu soppoon alxuraanul karim moo tax bu daan dox di dem du gestu, lijjantiwul guddi na wala bëccëg na. Te Yàlla may ko ci alxuraanu karim loo xam ne lii, soo nekkee un jeune, nekk sa digg ndaw, am 25 ans, ngay ànd ak Cheikhul Xadim di dox, boo dawul doo ko dab.
Ci
Te day dox.
Te
Te nga wax bi alxuraan jooju boo taqaloog moom ak li mu lay defal te doo ko yëg, li mu lay fànqal te doo ko yëg, ngay nekk ak moom di nekk ak moom ba xëy benn bés ne ko yow say mbir dafa yéex. Mais am na lu yéex ci nit te baax, waaye am na lu gaaw ci nit it te baaxul.
Am na lu yéex ci nit te baax. Am itam lu baax.
Lu gaaw ci nit te
Lu gaaw ci nit Te baaxul.
baaxul. C'est comme estomac. Am na luy neex ci làmmiñ lool baara, te baaxul ci biir.
Baaxul ci biir.
Loolu day dëgg la.
Lu gaaw baaxul. Kooku seytaane rek moo ko bëgg.
Jërëjëf oustaz, jërëjëf Bara. Ñu ñëw ci rêve yi ak seeni impact ci doomu aadama bi. Wax nga ko sànq ci sa wax, am na rêve yoo xam ni nga ni léeg-léeg boo gisee nit jot la, dafay baax ndax ka gént tiit na. Da ngay gént nekk ci jafe-jafe yu bare, daal dina bëreet yeewu. Am na ñu naan jafe-jafe yi day nekk bànneex, am na ñu naan déedéet, nit ki la mu gént moom lay gis. Ban explication nga ñuy indi ci loolu? Lu metti lool nga rêvé ko.
Waaw, c'est-à-dire parfois le malheur se transforme en bonheur.
Parfois, amin, amin.
Parfois.
Amin.
Mais parfois aussi mu ñëw de l'autre côté.
Le bien se transforme en malheur.
Waaw.
Te.
Parce que bien bi nga xam ne bi mooy transformé wu en malheur, moo bien bi nga xam ni c'est pas véridique dans le cœur de l'être humain.
Dëgg.
Te nga wax bi léegi nag, gént dañuy sóoraale ba sóoraale ni muy ñëwee, commencement bi ba fa mu jeexee. Li kulli xulmin mabdaun wa intihaun. Gént gu nekk dafa am commencement ak fu mu jeexee.
Dëgg la.
Yi baara mën na gént, xam nga dama leen di wax ne leen parfois ndox alal la.
Boo ko génte.
Waaw, ndox alal la. Yow baara mën nga gént ndox mu nekk alal. Eva Tra dem gént ndox ci sous une autre forme, dootul nekk alal.
Ok, kon day dépendre ci ni nga ko génte.
Voilà.
Gént gu nekk ak ni muy dikkee ak li ko tax a jóg. Les circonstances ne sont pas les mêmes.
Dëgg la.
Teg wax bi. Deuxièmement, du gént goo gént mu garaaw rek baaxul.
Gént boo gént Mu garaaw rek baaxul.
mu garaaw. Baaxul, déedéet.
D'accord.
Parfois nga gént gént gu compliqué, nga yaakaar ni c'est un malheur. Or du malheur. Lu baax ci yow la.
D'accord.
Je vous donne un exemple.
Allez-y.
Benn waay mës na ma woo ay 5 heures du matin.
Si kooku jaaxle na.
Ma jëluma.
Waaw.
Mu sonewaat, jëluma, mu sonewaat lu bari, ma jël ko. Mu ne ma: "Sëñ Ba." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Ah, maa ngi jégalu ci waxtu bi ma la woo. Mais dafa am lu ma jaaxal." Mu ne ma: "Dama gént accidenté. Sama oto bi ma duggoon dama ci def accident boo xam ne bii biñ may génnee ci oto bi sax, c'était jafe-jafe bu metti laa amoon pour ñu génne ma. Te ma tiit ci lool, te damay xëy liggéey te oto laa yor."
Est-ce que waaw.
Bon, xam nga loolu moom, wax dëgg Yàlla, lu kéemaane la. Ma ne ko: "Xam nga nooy def?" Mu ne ma ne ko: "Ndekkil ba suur, soo amee ndox mu sedd nga naan ko.
Est-ce que
Sol sa yére yu rafet, taal sa oto dem liggéey."
nga wax ko loolu. Waaw.
Mu ne ma: "Ah, lu tax nga wax ma loolu?" Ma ne ko: "Li nga gént du accident, da ngay am ñàkk déggoo ak sa jabar, ñàkk déggoo boo xam ne dina toll foo xam ne fii ba moytuwul dina dem kër yaayam."
Est-ce que Ci
Xam nga lu mu wax? Mu ne ma: "Bu may coupé di la defal xéewal goo xam ne mosoo ko gis ci àdduna."
Ah.
Ma ne ko: "Lu xew?" Mu ne ma: "3 weer ngi ne sama jabar dafa fay. Ma bëgg ko jël te mu ne maa fexe ba mu ñëw." Waaye xam nga.
Mu ne 3 weer rek di soxna sa dafa dem.
Waaw, dafa dem, mu bëgg ko jëli, mu négocier na lu nekk, def na ko, mënut a fexe ba sotti. Waaw, imaginez le rêve bu mu rêve ak fi mu mujjee.
Waaye.
Mais su tombé woon ci ko xamul.
Da koy arnaqué.
Non, day demee neneen.
Tey fi mu ne am na ñoo xam ne ay genre frikat yi gént lañ, ay genre frikat yi gént lañ.
Am na de ku ne moom, waaw.
Fi mu nekk nii tey, ñooñu kenn ëpp leen xaalis.
Man nag gént Xam nga lu ma ci def ree.
façon gént yi lañ leen di wax.
Moom ba mu dikkee ñu ngi yër ay dossier géntam fu mu toll, ma nga ca 1800, waaye damay tëb rek jël kenn Facebook. Nee na moom dafa gént jëkkëram ñu tëj ko prison. Waaye bi mu dikkee fekk na jëkkëram di waxtaan ak ay xaritam mangook bi mu waaw, mais c'est ce qui m'intrigue, ce qui m'a intrigué mooy noonu la ko waxee, et que quand je suis retournée dans la chambre, dama ko fekk muy waxtaan ak ay xaritam.
Waaw, xam nga kaso.
Waaw kañ.
Ñi jàpp la ci, tëj la ci.
Waaw.
Ak ñi monote la.
Waaw.
Ak police jël si la.
Waaw.
Xéewal gënu ko rëy ci nit.
Ay waay, li ma ci jaaxal mooy kenn du gént gént lu nag, oustaz, kon ma gént gént lu xaw kaso. Ñu mënote la.
Ñu denc la ci kaso. Ñu mënate la, ay police jàpp la, jël si la, di la tëji. Xéewal gën a koo rëy. Xam nga sànq maa lay wax na ne il y a des malheurs qui se transforment en bonheur.
Tout à fait, wax nga ko sànq.
Mais bien sûr.
Ci la bokk.
Xéewal gu dul jeex la, ci la bokk.
Ci
Mi ngi mel ni am na beneen bu ma ko ci yokkal. Bu gën a doy waar.
Ban ci? Muy ban?
Mooy nga gént ay dem àll ba taq la.
Ah.
Lu mu gën a bari sa yaram, alal ji gën a bari. Soo ko dëggaatee baax na.
Waaw.
Su taqee sa yére baax na, su taqee sa loxo baax na.
Gént gis deret nag?
Deret mooy naqar.
Ah, deret mu taq ci yow wala mu taq ci keneen.
deret moom Noo ko gisee rek, soit naqar bi ñëw ci sa côté, wala ñu annoncé la ko, wala nga gis ko, wala nga dégg ko.
Beneen buy dal jigéen ñi. Di gis or.
Or.
Waaw.
C'est la même famille.
Oh.
Or, fleur naqar la. Or.
Or naqar.
Waaw, fleur naqar la, or naqar la, deretu guddi naqar la. Am na beneen sax.
Ah.
Bien sûr.
Ci.
Te jigéen ñi gént or bari na de.
Bari na, bari na.
Gént di jooy.
Waaw, gént di jooy moom baax na.
Gën gi mindeef sallallahu alayhi wa sallam.
Nee nañu ku ko gént moom nga gis, ndax noonu la oustaz ñu laaj la.
Waaw, xaqan.
Ay waay, macha allah.
laa ci lu Wér a wér a wér a wér.
Ku ko gént mooma.
Moom seytaane amul capacité jël la physionomie du prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mukk.
Ku ko gént mooma.
Mooma ak fu mu nu mu la dikkee rek jàppal ne raayita sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ndeysaan.
Laysa kamislihi shay'un.
Waaw, dafa am gone gu mës a gént ñëw, maamam ne ko xanaa gisuleen sama médaille bi, sang bu tedd bi moom ma ko tappal.
Xéewal la, macha allah.
Très bien.
Waaw, loolu moom
Macha allah. Ma may chance ki ci ligne bi nu jël ko. Salaamaaleykum.
Allo.
Allo. Ajaratu, bisimila, ñu bàyyi la ak oustaz Ba.
Waaw, Eva Sow.
Bisimila.
Allo.
Allo.
Maaleykum salaam. Allo.
Waaw, bismillah.
Waaw, Oustaz Ba.
Naam. Ñu ngi lay ziyaara.
Man dama amoon benn gént bu may laajte. Mu mel ni tamit man daal damaa gént nekk sama kër. Garabu fruit yu bëri wër ma. Tey banaana yi day ñor ba may wut ñu ma koy may. Suba orange yi, gannaaw suba yëngu. Lépp daal ma yeewu mu mel ni ci kër gu bees laa ne. Loolu wër ma.
Waaw, dinañ ci ñëw léegi incha allah.
Waaw.
Jërëjëf Eva.
Macha allah. Soxna Eva, vous avez invité un grand monsieur. Très bien, ñun ñoo ci gën a kontaan ndax ñun fii ci bunt bi lañ koy topp rek. Oustaz, damaa gént fii, ñëppay gént. Ma wax ko Mano Miao Babacaro, ñëppay gént oustaz, waa.
Gis nga li mu gént léegi.
Waaw.
Nee na ay orange, ay Waaye banaana yuy ñor te bari lool.
ay fur, ay banaana.
Yenn ak nekk ci kër gu rafet.
Waaw.
Elle a fait deux rêves yoo xam ne bokkuñu sax fu ñu jëm.
Bokkuñu fu ñu jëm.
Kër gu rafet, la beauté baaxul. Kër gu rafet baaxul, yëre bu rafet baaxul. Or banaana yi ak pomme yu yooyu yi mu jege ci bi daanu ci bi jege ci bi, ça veut dire que am amam wërsëgam ni muy ñëwee day jékki-jékki daanu ci kawam birib. Mu jot ko jot a jot jot jékki-jékki mu
Mu ne tekk.
Seet.
Mooy ngay gis fruits yu bari.
Waaw.
Banana, pomme, mango. Mais milieu bi ma ko gisee baaxul.
D'accord.
Kër gu rafet moom moo yére bu rafet ñoo bokk benn bay.
Boo ko solee.
Boo ko solee baaxul. Buñ la ko mayee, buñ la ko mayee Waaw, xew, surtout xew ngay nekk ci xew solo ba rafet.
Nga gént nga gént di xew.
Wala ñi di la tàccu bravo, wala ñi di la yëkkati di la tagg wala yooyu baaxul.
Boobu doy na waar.
Boo moytul quelque temps da ngay am jafe-jafe àdduna daal.
Waa, nit ñi duñ la gis toujours. Waaye bu dee dama gént tey, am na sax ku ne dafa gént moom yaramam saxe. Lu tam waaw, nee na dafa gént yaramam saxe. Waaw, bu loolu passé, leneen li ma la ci laaj mooy ku gént gisu la, amul keneen ku mu gis, mu gént lu def jeexi jaaxa ci moom, bu xëyee lan la war def?
Bon, dans un premier temps.
D'accord.
Soo géntee lu la jaaxal te gisoo koo ko wax, liñ la jëkk digal mooy génneel mboq ak dugub.
Jërëjëf.
Mboq ak
Kaj.
Waaw, mboq 2 kilo, dugub 2 kilo. Nga jàng ci fatiha bu sell, iza jaa nasrullahi sept fois.
Waaw, loolu moom man sax dama koy bind.
Mboq mi, waaw.
Mboq ak dugub.
Waaw.
Bu nekk 2
Kilogramme bi.
Waaw, 2 kilos. Mboq 2 kilos, waaw, mboq dugub bi 2 kilos nga jox mboq góor, dugub bi jigéen.
Ñaar yëpp. Loo mën ci gént nekk ci jiixi jaaxa daal.
Waaw, te gisoo ku la orienté.
Waaw.
Defal loolu.
Très bien, 2 kilogrammes nga ni mboq nga jox.
Góor, dugub bi jigéen.
Mboq góor. Su ma fi jógee di seetlu seetlu, waaye man tam nañ ma woo. Mboq góor, dugub jigéen.
Gaa yi loolu la ñuy def de.
Miyaa su ma fi jógee man itam léegi tey maa dem jege oustaz rek, bu bindee ma wër ci bureau yi, man ci bureau yi lay dugg dem seeti ña toogee nee.
Wallaay ndeysaan.
Ah, allo.
Eva.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Eva.
Naam.
Na nga def waay?
Sant yàlla bu baax.
Man la, maa ngi tudd Malick Ba.
Madi Ba.
Maa soxna Abdou Karim Ba ñoo bokk ndey ak baay, maa ngi dëkk Tëngéej.
Ndeysaan.
Bàyyi ma bàyyi la kilifa gi ngeen waxtaan. Bisimila, bisimila.
Waaw de, yow laa bëgg a waxtaanal, yow moom laa bëgg a waxtaanal ak Sénégal.
Aywa, bismillah.
Ah Eva, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay baay.
Di nuyu oustaz Abdou Karim Ba boo mu toog.
Alhamdulillah, ñu ngi lay fay.
Di nuyu kooku mu toogal di sëñ Baara. Xam nga bi ngay commencé dafa am loo wax. Dafa am loo wax bi ngay commencé, da nga ne oustaz Abdou Karim Ba moomu de, bu ñëwee ci rajo bi def émission rek dem.
Waaw, dëgg la.
Kenn du ko gis ci rajo bi.
Loolu dëgg la.
Loolu de maa ngi lay waatal ci Yàlla ne bu fi 100 ans du am. Ndax xam nga lu tax?
Li tax?
Moom ku gëm Yàlla la. Mbiram yëpp ci mbir Yàlla la ko teg.
Macha Allah, macha Allah.
Noonu muy waxee noonu, loolu la mel.
Est-ce que.
Man gorom laa, maa ko may soxna.
Oh.
Dëkk nañu presque plus de 20 ans ensemble.
Est-ce que waay.
Waaye loolu muy wax toog ci rajo bi di ko wax, noonu la ko Yàlla bindee.
Est-ce que, est-ce que.
Amoon naa sam benn wayjur bu jigéen, faatu na.
Waaw.
Wax naan Abdou Karim Ba même bu xamul woon dara, bu ñaanee Yàlla, Yàlla nangu.
Alhamdulillah.
Muy nit koo xam ne kii li ko Yàlla may.
Waaw.
Ñun bëggul sax di ko wax ndax lan koo jege. Te Sénégal bu la nit jegee, loo wax ci moom ñu la li nga jegee la.
Waaye li ma ci jaaxal ca régie ba, ño régie ba sama gannaaw.
Waaw.
Nee nañu naa la yëgal ne la ngay wax ci moom, ñoom loolu la ñu gis ci moom. Macha Allah, fàttilan jaddilan.
Nit ku baax la koo xam ne kii jullit Yàlla la.
Alhamdulillah.
Ba pare ku tabe la, alalam lépp lay joxe toog. Boo mësee gis nit ku yor alal teg ko ci biir poosam di ko joxe di ko joxe ba mu jeex teg, moom moomu la.
Est-ce que.
Boo gisee nit koo xam ne kii lu mu ñaan Yàlla nangu ko, moom moomu la.
Man day tey dana ma ñaanal ñaanal ñëpp.
Loolu moom man mii man maa leen ko wax.
Alhamdulillah, jërëjëf. Ah kon man kenn koo xam ne très avare en mots mooy Mia.
Ndeysaan.
Mia de tey mooy seede nag sama noppi. Mia, yow doo gërëmaate, doo wax wax ju bare de. Man tam waxal ma yi nga koy waxal tuuti. Mia, très bien. Nee na wax dëgg Yàlla li mu wax yëpp dëgg la. Ñoom Babacar, ñoom Am Jogomay, ñoom ñëpp a ngi lay seedeel, macha Allah. Kilifa gi woote itam ñu ngi koy sant. Li ma naan bu ñu dee def émission, kilifa yi jël seen téléphone woote. Bànneex ëpp ko ci ñun, Yàlla xam na ko.
Dëgg la.
Looy def lu ne bëgg nga ku ca dugal kàddoom. Rawatina ba tey ñu invité sax seen mbokk.
Wallaay.
Ñu woote fi. Yal na Yàlla dolli jàmm ci biir kër yi.
Amiin, bi jaay Seydou Diop.
Oustaz, na nga ñaanal soxna tey nag. Dama lay wax nga beral ñu ñaan ñun soxna yi, xanaa sañ naa ko.
Ah kay.
Ñun soxna yi képp kese dong rek.
Rek bokk keneen.
Na nga ñu ñaanal.
Waaw.
Yàlla may ñu xolu
xanaa baara moo ci moo ci rax.
Bu ngeen fi nekkee te nekkuñu fi du baax ci yéen.
Mia, déglu ñaan bi.
Ma ne.
Mia nee na awa tey nga cee boole góor yi rek.
Moo gën de su ngeen fi nekk.
Ndax bu am bu problème amee ci kër gi faaw ñu dugal ci loxo.
Su ngeen fi nekkee te nekkuñu fi problème day Ay, Non.
Dëgg moo na Mia ah. Bàyyi na faral soxna yi rek. Après mu boole leen.
Non, yéen fi ñu leen faral
Mia, jëlal kenn ci ligne bi. Très bien, kon li ñu naan parité dikk na.
Ndeysaan.
Allo, waaw, très bien, dana jël. Gis nga àddina mooy ñun ci waxtaan bi rek won nañ ne ñun ku ci nekk day complété moromam.
Ndeysaan.
Ala kulli xaal, kenn du dem bàyyi moromam.
Dëgg la.
Na nga ñaan bu baax. Damay wax souvent man ni dafa am ñoo xam ni sunu borom dafa déggook ñoom ba lu nu ñaan mu am, te ñu ngi ñuy seetaan.
Dëgg la, dëgg la.
Ngeen bokk ci. Yal nañu ko Yàlla nangul li ñuy ñaan.
Dëgg la, ndeysaan. Amiin, jaay Amiin.
Macha Allah. Ñu bàyyi nga àggali, maa ngi woon ci rêve yi ak impact yi ci doomu aadama bi.
Waaw.
Mais am na lu ma lay dugal tuuti rek nga yóbbaale ko. Damay dégg benn oustaz buy waxtaan mu ne nit munoo firil gént koo xamul.
Waaw. Loolu li ma koy dégg bari na.
D'accord.
Mais xam nga Baara, xam nit amul rapport ci géntu nit.
Macha Allah.
Boo dee gént firil nit géntam, amuloo
Jarul nga koy xam.
Voilà, jarul ngay xam l'individu kan la, fu mu dëkk, parce que base u gént gi du l'individu, c'est-à-dire li mu gis moo la intéressé. Te booy répondre, doo répondre selon Ce qui caractérise l'individu. Mais da ngay répondre selon la demande bu mu la indil muy gént gi. C'est comme un exemple. Élève buy jàng école, am problème ci mat, woo la na la baara sama am naa problème ci mat bi, tollu naa ci fii béréb sangam, nga gàggante ko.
Waaw.
Ça n'a rien à voir avec la personne en tant que personne. Loolu nit ñi dañ koy xaw a réere mbir.
Ok.
D'accord.
Également aussi may yokk leneen.
Muy lan?
Gis nga gént di ko def baax na lool,
Est-ce que
parce que li tax ma leen di ko def baax na, il y a beaucoup de maladies dans la vie d'aujourd'hui yoo xam ne à force ngay gént, les facteurs yi engendré maladie bi dañuy commencer di affaiblir.
En bien comme en mal nga gént.
Bien sûr.
Ah oui.
Je parle le rêve en tant que rêve.
Waaw.
Soit mu nekk bu maal bi ak bu maalul bi yépp, c'est la même chose.
Waaw.
Le rêve en question dafay diminuer la force de toutes les maladies dans le corps
Dégg nañ la.
Ok.
d'un être humain. Kon donc dafay baax nit ñi xam ni gént am na lu muy servir ci nit. Deuxièmement, soo dee voyager nga ànd ak mbooloo, dañuy sopp kiy gént jiitu, ñi dul gént topp ci ginnaaw.
Est-ce que
Ndax kiy gént kan bu amee ay anomalie ci yoon wi, yàlla mën na ko woon mu soy leen sawaale boppam.
waaw.
Ok.
Mais boo jiitalee koo xam ne ki du gént, du gis dara, alors da ngeen di dem ba daanu ci biir te da nga ko yëg.
Te yëg-yëg, maanaam yëg-yëg du am.
Voilà.
Kii gént di ko fàtte nag daa am lu ko waral.
Waaw, kii gént daf ko di ko fàtte, am na lu ko war.
Très bien, ma jël.
Xam nga man dama lay wax ni toujours y a pas un problème sans solution.
Ok.
Waaw, jëlal ki ci ligne bi.
Ma jël ko, très bien. Te li ci neex tey ci émission bi mooy bu ñu noppee dañ leen di bàyyiwaat ak moom. Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ah, soxna Eva, na nga def?
Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Man de sëñ Ba de laa bëggoon a am benn ku ma laaj rek.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, bismillah.
Aywa, bismillah.
Aha, sëñ Ba, dama doon laajte, maa ngi tudd Cheikh Sadibou.
Sëñ Abdou Karim.
Cheikh Saad.
Cheikh Sadibou, Cheikh Sadibou.
Moom sax Sadibou la tudd.
Waaw.
Bismillah.
Aha. Dafa am benn kii gént bu ma géntoon, dama géntoon daal ay muus sama kër. Après ma jël leen ñoom ñëpp di leen génne, mu am ñaar yu ma tëb ba ma dugal leen ci micro kii bi, mooy kii bi xaw ma machine à laver bi. Pour ma mën jàpp jën yi. Après ma jàpp leen ñoom ñëpp, génne leen, yóbbu leen ba ci àll bi. Ma sànni leen foofu. Foofu daal laa yeewoo ci gént bi. Loolu daal laa bëgg a leer.
Dinañ ci ñëw léegi incha allah.
Incha.
Jërëjëf.
Est-ce que
Waaw, ñu ñëw fi ñu tolloon avant ñi ñëw ci sëñ bi woote léegi, Cheikh Saad Bou. Loolu dafa baax ci nit ñi di ko xam ci gént ci nit.
est-ce que
Beneen bi ci tegu mooy gént ci boppam dafa am leneen loo xam ne lii nit ñi dañ ko war a xam. Wilaaya buy ñëw ci nit ci gént lay jaar. Xam-xam buy ñëw ci nit ci gént lay jaar.
est-ce que
Un mal buy ñëw ci nit ci gént lay jaar.
est-ce que
Waaye safaanu maal it buy ñëw ci gént lay jaar.
dëgg la.
Xam nga nit ñi dañuy parfois dañuy jaawale ñaari affaire.
Ban ak ban?
Mooy xam-xam buñ lay sol, balaa ñu la koy sol dañ lay alerter. Alerte bi ci gént lay jaar. Alerte bi xam nga mooy lan? Mooy yàlla woon la ay misaal yi won ne am na connaissance buy waaj a ñëw ci yow. Soo ko woyofalee, woyofal nga loo xamul.
Ci te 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 te
Yàlla du tëb tëb rek jël yëf yi sotti ko ci nit sans alerte la yàlla du def loolu.
Saa mu alerte ko.
oh, macha Allah.
Yàlla du tëddee noonu.
Yàlla da lay si
Kii gént di ko fàtte daa am
Dafa il
signaux yi dañ
solution.
est yàlla dafa baax baax gu toll ni baara.
fiy nekk toujours.
Yàlla bu bëggee wàccee ndoxam mi sax daf ñuy alerter.
Booy tey xiin ngelaw tuuti.
Xiin, ngelaw tuuti, xeetu ndox mi ñëw, nga xam ne ndox maa ngi waaja, mais mën na ko ci bañ a fekk.
Waaye
Wallahi alazim, mën na xëy rek
Dëgg la. C'est
gént di ko fàtte am na solution.
sotti. Am na solution.
très bien.
Solution bi mooy soo dee gént di ko fàtte te bëgg loo gént mu ñëwaat, Mooy li may wax ni da ngay fexe sooy tëdd guddi, tëddal njaaxaanaay.
Waaw. D'accord.
Soo tëddee njaaxaanaay, da ngay jàng Fatiha ba ci iyaaka naabudu wa iyaaka nastain, nga baamtu ko 11 fois. Soo paree nga jàng aay bi nekk suratul An'am. Yow Baara, yow taalibe nga, yow xam naa ne di nga waaw, ah, nga jàng aay bi nekk suratul An'am muy bismillahi rahmaani rahim, wa indahu mafatihul ghaybi laa yaalamuha illa huwa wa yaalamu ma fi lbarri walbahri wa ma tasqut min waraqa illa yaalamuha wala habba fi zulumati al ard wala ratbin wala yaabis illa fi kitaabin mubin. Yow xam nga aaya bi fi mu toll. Nga jàng ko 11 fois nga tëdd. Mënoo ko def muddata salaasata ayaamin, ça veut dire pendant 3 jours, te Yàlla wonu la dara.
Très bien.
Borom gént muus yi nag ki gént
Bon, borom gént muus yi, muus alxittu kalkal bi.
Très bien.
Muus.
Moom heure am jot na sax daanaka. Mia. Très bien, borom waa.
Muus ak xaj ak golo ñoo bokk benn bayaan. Li ci ëpp mbiri seytaan da ci laxasu. Li ci ëpp mbiri seytaane daf ciy laxasu. Xaj, muus, golo baaxul.
Très bien.
C'est comme par exemple temps yële passé bi may def waxtaan ci rajo bi, maa ngi ko expliqué. Man ne leen am na garab yoo xam ne baaxul ci kër.
Waaw, am na garab yu baaxul ci kër.
Bien sûr.
Waaw.
Comme poftan, soppuñu ko ci kër.
Waaw.
Darkase ci biir kër, soppuñu ko.
C'est
Ay goyaab, yooyu yëpp gënul ci biir kër. Si c'est en dehors de la maison bi ngay dëkkee, amul problème. Mais fi ngay dëkk yaag sa njaboot, vraiment soppuñu ko ci.
Ay paftan, ay goyaab ak yooyu.
Waaw, ak ngo.
Ak darkase ak yooyu.
Waaw, mais garab gi gën ci garab yi nag, nga xam ne même tremblement de terre mën na koo éradiquer dans un pays bu ci naree ñëw, te gën ci garab yi te nit ñi xamuñu ko wala ba buñ ko xamee dañ ko xaw a woyofal, mooy filao.
Filaaw.
Filao sax gisatuñu ko ci kër yi.
Filao, dëkk bu mu gën a bari rek, tremblement de terre du fa bari.
Waaw. Ba ñuy xaleel de dafa yomb lool nga dugg ca koñ ya.
Mais léegi dafay gën di
Mi ngi raar.
Très bien. Mia mangook Mia de, xam naa lii mooy faaw ñu pare. Ñun dañu bëggoon. Mia, comprendre ma de. Man heure oustaz laa doon jéem a xëcc ci man. Léegi nga fexe rek pour ma tàggatoo, kon ma tàggatoo, bàyyiwaat leen ak oustaz. May remercier Ajaratu Awa Si Diop mu Papa Serigne Diop Sadaxta. Xam nga moom bu ma demee ci moom ngay jënd piis, da lay doxaat itam ay paquetu piis dolli la ko. Et bii nga xam ne moom laa sol moom la. Oustaz sax dina xam ne soxna yi fu ñu nekk nag. Oustaz, faaw ñu wax waxu taar, xaaral rek ñun ñu tàggatoo noonu. Kon ñu ngi remercier madame Diop yaayu Linguère. Bu ngeen buggee coupon bi Eva Sol te Bamana Couture ñawal ko ko. Mën ngeen a woo Adja Awa Si mu Papa Serigne Diop. Ñu ngi nuyu bu baax Papa Serigne Diop, sunu papa jooju. Ñu sopp ko lool, macha Allah. Ma nga nekk ci 77 637 56 71, 77 637 56 71. Pour les bijoux de Evatra, dem leen seeti les bijouteries Rotonde, évidemment toujours ñoom ñoo ñuy gunge. Li ma wax rek, lu ngeen fa jënd muy gën a yàgg gën a rafet. Dem leen seeti bu baax ñoom Aruna. Baara.
Waaw, di ziare waat ñi ñu doon kii, di nuyu sama papa Amadou Ba Sène.
Dëgg.
Fondateur Mandel Couture. Xam nga moom waa Ndàngal ma la.
Waaw.
Fàttewul nag fa mu jógee. Boo fa demee ba gis jumaa ji mu fa tabax.
Dëgg la.
Sam mooy papa Issa Sène mi génn àdduna bu yàggul.
Da nga yëg ne maa ngi wax jokkoog doomam. Wala doom gorom ña nga ca gat jidda.
Xam nga moom Rakk la ci sama papa.
di wax ak man. Dëgg la.
Sama papa Amad Ba Sène, maa ngi koy nuyu di ko ñaanal Yàlla guddal fanam lool. Ba mu eggale jumaam ji ci jàmm ba ubbi ko. Ba dëkk ak ñun lu yàgg yàgg yàgg. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Di ñaanal njabootam yëpp. Di ñaanal sama waa kër maam El Hadji Bara Diop fii ci Thiès kër Mamour, ñu ngi leen di nuyu. Di jaalewaat waa Altu Ndangal ma bu baax, sama jarbaat bi fa jógee, Faat Ñang.
Di ko jaale waat ak Alaaji Seen, sama benn xarit boo xam football la doon nañ nawetaan. Di ko jaale xaritam bu baax boo xam ne ñoom ñaar ñoo doon ànd, muy Astako Dieye. Ñooñu ñëpp ñu ngi leen di jaale, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla xare leen àjjana.
Amiin ya rabbi.
Di nuyu, di remercier tamit waa NFD Couture. Waa NFD Couture ñoom ñoo jaar ci top bi. Vraiment ñuy defar ay top yu rafet yoo xam ne nii ku ko soxla rek soo demee foofu. Muy 730 735.
D'accord.
54 54, 77 735 54 54. Ndeye Fary Dieng moom moo jaar ci top bi. Ñu ngi ci Instagram bi, nekk Facebook.
D'accord.
TikTok, di def livraison à domicile, di jaay immigré ak tout le monde. Ñu ngi leen di remercier bu baax a baax.
Jërëjëf Oustaz. Dañ leen di bàyyil Oustaz ci kanam tuuti, bu leen dem fenn. Li ñu wax fii yëpp mu daal di koy àggali. Tey ñoo këfoon waxtoom. Kon Mia Ndour, ñu ngi lay remercier Bamana Couture. Ñoom ñi ngi nekk ci 77 321 08 74. Mu am njaal yu ñu fi yëkkati woon, gis nga ko soxna Mia. Ñu ngi jaale bu baax a baax famille docteur Amadou Mbaye Guilé, di nijaay ci soxna Ami Ndiaye Diagne, di docteur Amadou Mbaye Guilé nag mu Adja Ami ñaan, macha Allah, ñu ngi ñaan Yàlla yóbbu leen ci aljana yi gën a kawe. Docteur Abou Bass wax nañ ko, waa Ngumbu Géewul, ay mbokkam ak ñun ñëpp daan ko jooy ci mbaaxam, ci gis àddinaam, ci xam àddinaam, ci mën a def lu rafet, macha Allah. Ni ñu koy waxee rek, borom xam-xam yi dañ koy wax, am na ñoo xam ne daanaka ñoo ñaanal seen bopp. Yal na Yàlla yóbbu leen ci aljana. Ñu ngi kontaan ci yéen ñu toogoon di jokkoo ak ñun, di yónnee seen ay message ak témoignage ci li nga xam ne mooy émission Wareef, rawatina nag oustaz Abdou Karim Ba. Oustaz, dañuy def ñaan rek na nga koy defee. Ñun li ngay def yëpp fii danga ñu koy defal. Ñu tàllal loxo yi.
Ñu tàllal loxo yi.
Waaw, mais man li ma bëgg a tëye tuuti.
Waaw, bismillah.
Mooy.
Bismillah Ba.
Man damay bëgg di ñaanal Sénégal fu ma nekk.
Amiin.
Ndax Sénégal am na jafe-jafe.
Dëgg la.
Rey yi bari na.
Ahankay.
Deret yi bari na.
Dëgg la.
Naqar yi bari na.
Wallaahi.
Tolof tolof yi bari na.
Dëgg.
Damay farataal di wax ne région bi, 14 régions yi ci Sénégal, nañu génne 14 kaamil ci région bu nekk. Ñu rey ay nag, woo ay jullit, ay fuqara wal masakin wa duasa wal abriya, néew ji doole, jox leen ko, ndax sarax day fànq musiba.
Est-ce
Ñaareel ba, suñu réew mi li ci nekk ci ay seytaane yu fi dugg dafa bari ak seeni njaboot. Ñi ngi fi di yàq rek. Toujours nga dégg nit def njaaxum, nga laaj ko, mu ne la Yàlla rek a xam li tax ma def.
Wallaay dëgg la.
Du la jox benn argument.
Dëgg la.
Bu valable bu tax mu def li mu def.
Dëgg la, dëgg la.
Kon loolu bu nekkee ci réew, ñun dañu war saa su ne ñuy ñaanal suñu réew. Réew dañ koy ñaanal.
Ak ay dëgg.
Kër dañ koy ñaanal.
Macha Allah.
Njaboot dañ leen di ñaanal.
Jërëjëf.
Nit soo mënee jël sa bopp defal ko ba mu baax, ba boo génne ñuy xool la yaa xayti mu laana, bul fàtte sa réew ak sa njaboot.
Ak ay dëgg.
Kon ñu fàtte bàyyi fàtte suñum réew.
Jërëjëf. Waaw.
Ndax amuñu lu Sénégal mooy suñu réew.
Am na loo wax ci 14 régions yi.
Kaamil yi.
Kaamil yi.
14 kaamil.
Waaw.
Ci région bu nekk ñi génnee ko.
Dañ koy jàng wala dañ koy
Dañ koy jàng.
Waaw.
Buñ ko jàngee ba pare, ñu jël juróom benni nag, rey ko, yóbbu ko ci jàkka yi nga xam ne ñooy jàng alxuraan yi. Woowaale ay jullit yoo xam ne dañoo néew doole, ñi sarax leen.
D'accord.
Parce que innama sadaqaatu lil fuqaraa wal masakin. Baara xam naa li tax ma wax loolu. Kon man de wax dëgg Yàlla, saa yu ma tëddee guddi du wala bëccëg wala suba wala ngoon ak fu ma mën a fekk, maa ngi ñaan yaa rab yaa ilaahi, Sénégal yàlla nañu fi Yàlla defal jàmm. Yàlla na Yàlla aar sunum réew. Yàlla na Yàlla dàq musiba yi.
Amiin.
Yàlla na ñu fi Yàlla génneel seytaane yi.
Amiin. Tey le 19 ma Tey le 19 ans au groupe Futurs Médias.
Bi jaahi Sayyidil wujud. Waaw.
Bul ko fàtte ci ñaan.
Duñ leen fàtte.
Incha Allah.
Duñ leen fàtte. Incha Allah dinañ ci def ñaan, ndax kër gi suñu kër la.
Dëgg la.
Ndax damay farataal di wax ne première émission bi njëkk a jàll ci télé, man la Déguène Chimère Njaay Lo Njaay ak Caat.
Sa taalibe ba ca régie ba lii lay seede ci man, faf nga waxal ko sa bopp.
Waaw.
Ñooñu itam ñu ñaanal leen bu baax, juguñu ci xel yi, juguñu ci xol yi, macha Allah. Ñu ngi en ce jour, ñu ngi kontaan itam ci téléspectateurs yi nga xam ne ñoo bëgg télé bi, bëgg rajo bi, bëgg groupe bi, xam ñu ba mel ni dañuy bokk ak ñun suñu kër di reer ak ñun. Yal na Yàlla fayal ñu leen bu baax. Waaye nag itam ngërëm ñeel na ki nga xam ne mooy sunu PCA, di nit ku bëgg jàmm. Li may wax toujours, buñ ko waxee ma jaar ca digg ba ne mag mu yaru la, macha Allah. Mook ña mu jël ñëpp, képp ku fi nekk, macha Allah, nit ku baax nga, nit ku dal nga, nit ku am ràññee nga. Et ça c'est important. Ñuy ñaan Yàlla nag, Yàlla saxal ñu ci loolu ñu ne, ba nga xam ne ñi mel ni Eva sax te safaanu, yal na Yàlla baaxal leen. C'est une famille également. Wax dëgg Yàlla, ndax fi nga dikk di liggéey, foofu nga fas yéene toog ay heures yoo xam ne doo ko toog sa kër. Kon lépp mënuñu ko wax. Dañuy ñaanal ki ko jiite, yenn ko, gàddu ko, nangu ko, ba nga xam ne ci jamonoy corona bi sax da ngay gis corona bi ak ni mu jafee woon, jafe-jafe yëpp, waaye ku ci nekk doon liggéey dana fexe wastoog yow àq, def ci yow li war. Kon fii la ñu am di fi dikk di liggéey. Ñuy ñaan Yàlla sutura, teraanga, jàmm ak lépp loo xam ne day neexal xol, di yaatal xel. Yàlla nañ ci yàgg, ñu yàgg ko am.
Waaw.
Yow itam Yàlla yàggal sa taxawaay suñu kanam, Yàlla yàggal la fi lool, nga di ñu ñaanal ñu dekkaat loxo yi.
Incha Allah, incha Allah. Waaw, ñaan gi daal ni nga ko waxee, dinañ ci jiital Alaaji Youssou Ndour. Taxawaayam rafet na.
Macha Allah.
Ku yaatu ginnaaw la, ku mën a muñ, ku mën a dékku safaan ak lu neex.
Dëgg la.
Te njiit noonu lay mel.
Dëgg la.
Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla dëgëral taxawaayam.
Amin.
Fi mu bëgg a àggale kër gi, Yàlla àggale ko.
Amin.
Di ñaanal waa régie, Mia, Babacar, am ak ñoom ñi fa nekk ñëpp, ñu ngi leen di ñaanal.
Amin.
Ñaan goo xam ne gi dañ leen koy beral spécial, waaye di la beral yow spécial.
Macha Allah.
Sa yëfu ba, parce que yow moom, macha Allah.
Macha Allah.
Waaw, yitte woo nañ la te askan wi soxla na la.
Alhamdulilah.
Baara nag, bu ngeen paree da ngeen ma koy jox rek ma yóbbu. Ndax baara sama baara la.
Gis nañ lépp.
Waaw, ma féete moom. Ay ca bismillah.
Macha Allah.
Min ashaytan rajim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم رب السماء والأرض والنور والظلمة والظل والحرور، يا من شق البحار وأجرى الأنهار، يا من رفع السماء بغير عمد، ويا من أرسل الرياح نشرا بين يدي رحمته، يا ربي اللهم ربي لا تغيب رجائي ورجاءنا ورجاءهم ورجاء جميع المسلمين. اللهم رب لا تغيب رجاءنا منك يا رب. وصل على سيدنا محمد صلاة تفتح لنا بها إلهي أبواب الرضا والتيسير، وتغلق عنا بها إلهي أبواب الشر والتعسير، وتقضي لنا بها إلهي جميع الحوائج، وتكون لنا بها وليا وليا في الدنيا والآخرة. يا ربي يا إلهي أنت ولينا. اللهم ربي أنت ولينا فنعم المولى ونعم النصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين.
Amiin ya rabbi.